Wa rahmatullah. Ñoo ngi jéggalu ci temps bi, xam naa dafa xaw a xat lool, waaye dañoo am gan yu agsiwaat léegi nii rek, ñu leen koy présenté. Waaye lépp ak yëg la ak fonk dëkk bi donc moo tax ñu ndax wax dëgg Yàlla ku maire ak si taxaw première action kon warut sax jaral jërul woon sax mën ñëw, waaye seenu mbëgg ak seenu cofeel moo tax ñoom ñëpp ñu defaat délégation ak ñi mu àndal. Kon première action bi ngi nii di Soxna Aïda Ndiaye ak délégation bi mu àndal. Kon Thierno Aïdara, bisimilah, nga daal di jox.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu nuyu leen bu baax, di jégalu nag ndax Ndiaw Thiam moo yónni ñu ñëw indi ay lettre am ànd ak premier adjoint au maire muy Soxna Aïda Ndiaye, ñu ànd ak délégation bu am solo. Baye Ndiaw nag bëggoon naa ñëw fekk si bis bi, wante ñëwoon na sax, bëggoon naa toog ba mbir mi jeex, mais dafa am yeneen yitte yoo xam si moom moo ko dab, moo tax mu daal di dem. Kon Baye Ndiaw nee na mu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant aussi Cheikh mi ci teewlu gi ngay teewlu fii yëpp. Kon jërëjëf, ñu sant leen bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر. Ñépp a ko bokk. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Man nag dinaa sant ñi nga xam ne ñoo ma dooleel, ñi nga xam ne mën naa ne ci seen xalaat laay kii, ndax bu dee man kese xaw ma dara, mënuma dara, maa ngi gën a néew xam-xam. Waaw, ku ci mel ni Cheikh Khary Lay Italie ak mu lay fa Seck ak Abdoulahad Diop mu Baye Gora Diop ak Baye Gora Taw mi ak Abdou Fatah Lay ak Soxna Nogay Lay. Maanaam daal ñu bari ba ñu ñëppul ci bureau bi sax, am na ñoo xam ne dañuy jekki-jekki jël ma ci pees suuf di ma woo wala ñu may wax yoo xam ne di ma dolli quoi, naa li kat bu ngeen ko defee woon nii moo gën, wala bu ngeen ko waxee woon nii, loolu moom du jeex. Mais yooyu yëpp bu dajee rek dafa am fu ñu daje di ko fa waxtaane. Bu xoolee li nga xam ne moo gën a logique rek ñu appliqué loolu. Waaw, ñaan ñu mën ñu ñaanal rek noonu ci boole ñëpp rek, xam ne du man kese. Bu doon man kese yaakaar naa la gën a weddi lan ma bu yàgg sax. Mais nag ñi may xelal ak di ma conseil daal, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, loolu daal laa ne woon moom laa ci bëgg a wax. Xam naa wax ji moom bu xawee kii ngeen jéggal ma rek, xam ne wax ci mbooloo moom dëgg Yàlla damaa bëggoon a wane ginnaaw sax, waaye ñu ni ma lu mënta ñàkk la. Mais nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Ñu leen nuyoo suñu kilifa yi toog fii nga xam ni ñàkk pexe rek moo tax ñu jël suñu kàddu di wax. Mais Olof Njaay dañ lu mënta ñàkk foog mu am. Loolu dong nga waral lii, mais ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu suñu mbokki dëkkandoo yi teew ci bis bi yëpp, gis nañ ñëpp, waaye mën a jóge rek gis nañ leen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen teewaay. Ci am mbégte nag ci tey famille bi ñu dajee nii, nga xam ne koo gis rek, koo xool sax sa deret lay doon, sa famille lay doon. Vraiment loolu mbégte la lool, te bés bi tam ñu yàgg ko bëgg. Mais nag ñu Olof Njaay naa lu jot yomb, mais nag tey la ko Yàlla dogal. Mais ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax nag. Man nag su may waxee, Yàlla dafa dogal ñu fal ma président association familiale. Xanaa foofu laay mën a waxee ndax foofu laa gën a maîtriser. Ndax ñu ngi ko créé depuis 2016 ba léegi, ñu ngi ci depuis 2016 ba léegi ci lan créé association familiale. Waaw, association bi nag comme ko créé, danoo toog xalaat ni surtout ñun jeunesse su dëkk bi war nañu mën a yëngu ci benn mbir muy association familiale, maanaam boo xam ne day tënku ci ñetti mbir. War nañu mën a yëngu ci benn mbir muy association familiale, maanaam boo xam ne day tënku ci ñetti mbir. Ñu ne nag bi ci jëkk mooy daara ji nga xam ne moo ne ci dëkk bi jàngale alxuraan. Ñu ne ñu wane ci suñu bopp bu baax, lépp lu soxla rek ci ay jumtuwaay wala lépp lu fa war rek, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi liggéey, ñu def ci suñu ñàkk bu baax a baax.
Beneen bi ci topp mooy comme di dimbalante ci suñu biir, ndax parfois rek laa toog ba si yàgg ñu ni diw kat dafa am ay jafe-jafe wala dafa soxla ndimbal. Loolu ñu xool ne lu urgent lay doon. Léegi nag ñu ni il faut ñu créer association boo xam ne dañuy def weer 100, at mi 6000 lay doon, nga xam ne bu fi dara dee daje rek, bu ñu dara bettee lu ñu këtt ni jonn rek, ñu mën a yëkkati dara, même bu ko mënta jël en charge tam ñu mën cee joxe dara. Beneen bi ci des itam, maanaam lu jëm ci jumaa bi nga xam ne doon nañ ko mébét di ko bëgg a fondation, loolu xam naa moo koy bàyyi ak seen góor a buy nii tem mu xuus ci. Mais association bi daal li tax ñu gën a kii, maanaam daara ji la ak dimbalante ci suñu famille ak fu mën a nekk rek te sant lay, buñ ko yëgee dinañ ci defi mbir. Waaw, xam na nag association bi amagul doog a doole, ndax maa yaakaar nit ñi xaw ma wax dinañ ko ci def. Waaw, di yëg ne képp koo xam ne rek yaa ngi ci doon joxe saw ñaxam, moo xam ci carte membre yi wala teg bi, loolu foofa lay dugg. Comme affaire famille la nag, daanaka du jar nekk ñuy wax kaa yi joxe kii nii, mais comme ñi ci bari ñi nga seqal waxtaan dinañ ko xam. Waaw, loolu daal laa naa ko wax ci association bi, ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi fi te mën a adhéré wu jënd carte membre te di ko jéem a matal nag, ndax yomb na, ndax fi ne nii mën nga jënd carte membre bu 1000 francs ba wax ko say loxo, te loolu taxul ñuy wax. Fekkee mën nga ko chaque weer 100 moom, yaakaar naa du ma ne Yàlla xañ na ko ñëpp, mais méttiwul lool. Boo ko mënul tam ngay dajale chaque année 6000 francs, chaque Tabaski la année bi démarré. Waaw, ñu ci woo ñëpp nag, di jaajëfal nit ñi nag seen taxawaay, di leen dégg ba xam ne nag affaire yi dafa kii nii, xam naa lépp du fi xaj. Waaw, mais nag comme ci li waral ndaje bi tey muy association kii bi, ndaje famille boobu, comme li ci doon laaj jaayante gi. Waaw, xam na nag léegi détaillé comme somme bi, loolu transport bi bala ñu ko mën a am, dañoo pare ba xool liñ dajale ak liñ ci jënd, yooyu yëpp dinañ ko leeral. Waaw, mais dama bëgg a xam ne képp koo xam ne jotoon nga ko, joxoon nga ko mel ni Abdou Fatale Touba wala Soxna Mati Diagne. Laay profité di lancé rek képp ku mën a adhéré wu, am na ay carte membre yu koy jaay 1000 francs, chaque weer nga teg 500, année bi 6000. Waaw, loolu moom pour association bi la, social, dimbalante ci suñ biir ak daara jee. Waaw, depuis booba léegi nag am na yu ci réalisé, am na ci yoo xam ne dinañ ko mën a wax, am na ci yoo xam ne duñ ko mën a wax. Waaw, bu dee exemple daara ji, léeg-léeg ñu ni kat daara ji soxla na perron, maanaam carreau, wala avant courant bi, ay solaire ak yii nii. Waaw, ba ci néeg bee association bi moo ko fi taxawal. Waaw, yeneen yi ci des ay dimbalante la suñ biir. Léeg-léeg ñu toog ba si yaakaar ñu ni diw kat xaw na tawat, te tawat bi xam naa ne daal bu ko association bi jàppoon dinañ kii. Même boobu sax duñ xool nga xam bokk na ci association bi yoon, même na sant lay rek, bu mu ko yëgee rek, bu ko mënta jël en charge tam dina am lu mu ci def ci lim man. Waaw, yooyu daal bokk na ci taxoon association bi gën a kii. Waaye ci lépp lu ñu yëg rek, xanaa ñàkk a yëg, mais lépp lu ñu yëg rek, li fi jot a nekk ku si néew moom dinañ ko ci def. Waaw, di yëg ne képp koo xam ne rek yaa ngi ci doon joxe saw ñaxam, moo xam ci carte membre yi wala teg bi, loolu foofa lay dugg. Comme affaire famille la nag, daanaka du jar nekk ñuy wax kaa yi joxe kii nii, mais comme ñi ci bari ñi nga seqal Tabaski la année bi démarré. Waaw, ñu ci woo ñëpp nag, di jaajëfal nit ñi nag seen taxawaay, di leen dégg ba xam ne nag affaire yi dafa kii nii, xam naa lépp du fi xaj. Waaw, mais nag comme ci li waral ndaje bi tey muy association kii bi, ndaje famille boobu, comme li ci doon laaj jaayante gi. Waaw, xam na nag léegi détaillé comme somme bi, loolu transport bi bala ñu ko mën a am, dañoo pare ba xool liñ dajale ak liñ ci jënd, yooyu yëpp dinañ ko leeral. Waaw, mais dama bëgg a xam ne képp koo xam ne jotoon nga ko, joxoon nga ko mel ni Abdou Fatale Touba wala Soxna Mati Diagne wala Soxna Njaxat Lay ba ci man mii wala Cheikh Khary Lay Italie, ñoo ñëpp jox nañ ma ko. Ba ci tey ñi joxe ñëpp rek gis nañ lépp.
Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di wane ni wane ngeen ci pëstéef bu baax a baax. Ba ci bàyyi laay lay borom dëkk bi tey ñi ko jox ak ñi jox ko lay awa jaan sànq nii ñëpp rek di leen xamal ne jot nañ ci. Ak bu baax, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax ci ni ngeen ci jàppe daal, xam ne lii seen bis la, ndax lii dafa nekk yëfu famille, doonul mag ñee ko moom wala xale yee ko moom, ñépp ko moom, góor jigéen mag ak ndaw ñépp ko bokk. Ñu leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Man nag dinaa sant ñi nga xam ne ñoo ma dooleel, ñi nga xam ne mën naa ne ci seen xalaat laay kii, ndax bu dee man kese.
رب يعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen dellu si waat ndax jotoon nañ fi jaar, waaye dañu wax ni dafa am ñu ko yittewoo wante fekk na ñu nekkoon ci yeneeni mbir te xel mu koy jàpp Yàlla, ndax soxna yi toog dafa fekk ñu nekk ci liggéey bi te ñu bokk ci yëf yi mbaa sax mu gën cee digg ba taxam niñ ci jotoon a jàllale ci àddu kàddu yi fekk ñoom fekke wuñ ko, mënuñ ko a teew, moo waral ñu dellu si waat.
Ak yii nii waaw, ba ci néeg bee association bi moo ko fi taxawal. Waaw, yeneen ci des ay dimbalante la suñ biir. Léeg-léeg ñu toog ba si yaakaar ñu ne diw kat xaw na tawat, te tawat bi xam naa ne daal bu ko association bi jàppoon dinañ kii. Même boobu sax buñ xool ba xam bokk na ci association bi yoon, même na sant lay rek, bu ko yëgee rek, bu ko mënta jël en charge tam dina am lu mu ci def ci lim man. Waaw, yooyu daal bokk na ci taxoon association bi gën a kii. Waaye ci lépp lu ñu yëg rek, xanaa ñàkk a yëg, mais lépp lu ñu yëg rek li fi jot a nekk ku si néew moom dinañ ko ci def. Waaw, di yëg ne képp koo xam ne rek yaa ngi ci doon joxe saw ñaxa, moo xam ci carte membre yi wala teg bi, loolu foofa lay dugg. Comme affaire famille la nag, daanaka du jar nekk ñuy wax kaa yi joxe kii nii, mais comme ñi ci bari ñi ngeen seqal waxtaan dinañ ko xam. Waaw, loolu daal laa dinaa ko wax ci association bi, ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi fi te mën a adhéré wu jënd carte membre te di ko jéem a matal nag, ndax yomb na, ndax fi nii mën nga jënd carte membre bi 1000 francs ba ma fas say loxo, te loolu taxul ñuy wax. Fekkee mën nga ko chaque weer 100 moom, yaakaar naa lu ma ne Yàlla xañ na ko ñëpp, mais méttiwul lool. Boo ko mënul tam ngay dajale chaque année 6000 francs, chaque tabaski la année bi dem.